بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد.
Kadaalika naka noonu najzi lañuy faye alxawma nit ña almujrimiina ña di way tooñ. Wala xad makkannaahum saxal nañu leen, dëgëral nañu leen fii ma ca la nga xam ne in makkannaakum déet nuy kàttanal leen ko yéen waa Makka fii ci kàttan ak alal. Wa jaxal naa nu def lahum ñeel leen samaan ay déggukaay wa absaaran ak i gisuwaay wa afidatan ak i xol. Fa maa axnaa doyut anhum walif leen anhum ci ñoom samuhum ay déggukaay seen wala absaarum du caageene ay gisuwaay seen wala afidatuhum du caageene ay xol seen min shay'in ci dara. Iskaanu bu ñu nekkee yajhaduuna di weddi bi ayaatillaahi ci àtte Yàlla. Wa xaaqa mu yey mu yéeg bihim ci ñoom maa kaanu la ñu nekkoon bihi ci moom yastahzi'uuna di yëjj. Wa laqad ahlaknaa alak nañu maa hawlahum la ne fa ñoom waa Makka minal xuraa ci ay dëkk niki Samuud ak Aad ak nit Luut. Wa sarrafnaa ñu soppi al aayaati attey lahum ñe laallahum ndax lee ñoom yarji'uuna ñu dellu. Fa lawlaa nasarahum lu tere dimbale leen allasina ñaaña ittaxadu jàpp nañ min duunillaahi wacc fi Yàlla xurbaanan ay jegeñ lu aalihatan ay buur. Ba li fi nekk dallu fàddu nañu anhum walif leen wa saalika te loolu ifkuhum aw mooy aw fen seen wa maa kaanu ak lañu nekkoon yaftaruuna di dóor. Ba is sarraf naa bu ñu wëlbatee yaari mbir yi mu di mu ne baax na ilayka jëm ci yow nafaran mbooloo minal jinni ci jinne yastamiuna ñuy déglu Alxuraan Alxuraan fa lamma xadaruhu ba ñu ko teewee xaalu ñu ne ansitu noppi leen fa lamma xudiya ba jeexalee si jàng ya wala ñu dëdd ilaa xawmihim jëm ci ay nit seen munziriina di way xuppe. Xaalu ñu ne yaa xawmanaa yéen aw nit sunu innaa naka nun sami'naa dégg nañ kitaaban ab téere unsila boobu wàcceef na ko min baadi Muusa gannaaw Muusa musaddiqan mbir muy aji dëggal lima bayna yadayhi ca la nekkoon ca njëkkam yahdi dana jubal ilal xaqi jëm ci dëgg wa ila tariqin ak ci yoon mustaqimin wu di aji jub. Yaa xawmanaa yéen sama nit ajibu wuyu leen daayallaahi woote Yàlla wa aminu te ngeen gëm bihi ci moom yaxfir dana jéggal lakum ñeel leen min dunubikum ci seeni bàkkaar wa yujirkum te mu yiir leen min azabin alimin ci mbugal gu tar. Wa man laa yujib ku wuyu daayallaahi woote Yàlla fa laysa bi mu'jizin déet muy aji lottal sunu boroom fil ardi ci suuf wa laysa lahu te déet di ñeel ko min doonihi ci kudul Yàlla awliyaa ay ndimbal yuy jëm mbugal ga. Ulaayika ñooñu fii dalaalin aji nekk lañ ci ak réer mubiinin guddi aji bir. Awalam yaraw ndax gisuñu anna Allah naka Yàlla allasi mooy kaaka xalaqa bind na asamawaati asamaan wal ard ak suuf yi walam yaaya te lottalu bi xalqihinna ci ak mbind seen bi xaadirin aji nekk la ci kattan ala an yuhyiya ci mu dundal almawte way deeña bale aha kay mën na ko kay. Innahu naka moom ala kulli shay'in ci lu mu xadirun aji man la. Wa yawma yu'radu bis ba def na gaaral allasiina ñaaña kafaru weddi nañu ala naari ca sawara ñu naa leen alaysa haada ndax du lii bil xaqi mooy dëgg xaala ñu ne balaa wa rabbinaa giñ nañ sunu borom. Xaala mu ne fa zuuxu mos leen al azaaba mbugal ga bimaa kuntum ca la ngeen nekkoon takfuruun di ko weddi. Fasbir muñal lori say nit kama sabara ni ki mu muñe ulul asmi ñoom dogu ba waroomi dogu ya mina rusuli ci yonante.
Wala tastaajil, te bul yàkkamti mbugal ga, lahum ñeel leen, ka annahum mel na ñoom yawma yarawna bis ba danañu gis maa yuu'aduuna la dee fi déel leen, lam yalbasu saxuñu ci àdduna illaa saatan lu dul wenn waxtu min nahaarin ci bëccëg. Ji Alxuraan balaaxun ak jotal gu bàyyi ko ca Yàlla jëm ci yéen. Fa man yuxlak deesul alak illa al xawmu ndara nit ñi alfaasiquuna ña di kàccoor. Suuratul xitaali madaniyatun 39 aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Alladina ñaaña kafaru weddi nañ wa saddu te ñu dëdduloo nit ñi an sabilillahi walif yoonu Yàlla, adalla sànk na amaalahum ay jëf seen yu baax ya, niki leela ñam ak jokk bokk ya ñuy def. Walladina ñaaña amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëf assaalihaati yiw ya wa aminu te ñu gëm bima nuzila ca la wàcceef na ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa huwa te moom alxaq mooy dëgg min rabbihim tukkee ci borom seen. Kaffara jéggale na anhum ñoom sayyi'aatihim ay ñaawteef seen wa aslaha tam mu defar baalahum mbir seen duñu ko moy. Saalika lu tax ñii am lii ñee am lee bi anna allasiina ci naka ñaaña kafaru weddi nañ ittabaxu topp nañ albaatila neen muy seytaane wa anna allasiina amanu naka ña gëm ittabaxu alxaqa topp nañ alquran min rabbihim mu tukkee ci borom seen. Kasaalika naka nii yadribu lay birale allahu Yàlla linnaas ñeel nit ñi amsaalahum ay mbir seen. Yéefar sànk jëfam ju baax, jullit jéggal jëfam ju bon. Fa idaa laqiitum ndeem daje nañoo ak allasiina ñaaña kafaru weddi nañ fa darba riqaabi dóor leen seeni baat dog ko xatta ida asqantumuuhum ba ngeen not leen fa suddu dóoral leen alwasaaqa jafeel ga fa imma benn man nan ak xéewu baxdu gannaaw bi wa imma benn fidaan ak jotoo xatta tadau ba tëral alxarbu ñooñ xare ba awzaaraha ay gànnaay seen ñu tuub wala nangoo joxe galak. Saalika mbir ma noonu la wala yasa allahu su soobaan Yàlla lantasara moo fayu minhum ci ñoom ci lu dul xare walakin waaye digal na leen xare li yabluwa ngir mu nattu baadakum lenn ci yéen bi baadin ca la ca des ñii dee dem àjjana ñii dee dem sawara. Wala si ne ñaañu xaatalu xeex nañ fi sabilillah ci yoonu Yàlla falan yudilla du yàqu amaaluhum ay jëf seen sa yahdihim dana leen jubal ci àdduna ak laaxira jëm ci lu leen di jëriñ wa yuslihu te dana defar baalahum mbir seen wa yudxiluhum te dana leen dugal aljannata àjjana arrafaha biral na ko lahum ñeel leen. Ku ne da ngay tàbbi sa kër te kenn du la ko tegtal, dangay mel ni ku ko xamoon mas faa dem. Yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm in tansurullaha su ngeen dimbalee àdduna ci diine yansurkum dana leen dimbale ci noon wa yusabbitu te dana saxal aqdaamakum ay taxawaay seen ay ndëggu seen ci xare. Walladina kafaru ñoo weddi fa taasan alkande aku kukk lahum ñeel leen wa adalla te réeral na amaalahum jëf seen. Saalika lu tax loolu lu tax bi annahum ci naka ñoom karihu sib nañu ma ansala la wàcc na allahu Yàlla fa ahbata mu sippiku amaaluhum ay jëf seen. Afalam yasiiru ndax doxuñu fi addu ci suuf fa yanzuru ñu xool kayfa kaana naka la nekkee woon aaqibatu lazina mujj ñaaña min qablihim nekk nañ ci seenu njëkk. Dammara alak na allahu Yàlla alayhim ñoom walil kaafiriina ñeel na yéefari léegi yi amsaaluha ay kemam la daloon yéefar yu njëkk ya. Saalika loolu lu tax bi anna allah ci naka Yàlla mawla lasiina mooy woy méngoo ña nga xam ne aamanu gëm nañ wa annal kaafiriina naka way wedd ña laa mawlaa déet aji dimbale lahum ñeel leen. Inna Allaha naka Yàlla yudxilu dana tàbbal allasiina ñaaña aamanu gëm nañ wa amilu saalihaat te ñuy jëf lu baax jannaatin ay àjjana tajri yoo gën a daw Min taxtihaa ci suufam al anhaaru dex ya. Wallasiina ñaaña kafaru weddi nañ yatamatta'uuna dinañu xéewu wa yaakuluuna te danañu lekk kama taakulu ni ko ñu lekk al an'aamu jur ya. Wan naaru sawara maswan ab saxuwaay la lahum ñeel leen. Wa ka ayyin lu bari min xaryatin ci ñoñ ab dëkk hiya moom ashaddu moo gën a tar xuwatan ci kattan min xaryatika ci sa dëkk ba allati baaba axrajatka génn na la nitu Makka. Ahlaknaahumu alag nañu leen falaa naasira déet aji dimbale lahumu ñeel leen ci sunu alag. Af man kaana ndax ku nekk ala bayyinatin ci lu bir min rabbihi tukkee ci boroomam te mooy jullit ñi ka man zuyina mel na ni ka taaralaf nag laxoo ñeel ko su amalihi bonuk jëfam te mooy yéefar yi. Wattaba'u ñu topp ahwaahum ay bànneex seen. Masalul jannati melaw àjjana allati waawa wu'ida doolees na almuttaxoon way ragal Yàlla ñi fiiha aji nekk la ci anhaarun ay dex min maa in tukkee ci ndox xeyri aasinin mu dul aji soppiku nëx wa anhaarun ak ay dex min labanin yu tukkee ci soow lam yataxayyar moo soppiku taamuhu cafkaam wa anhaarun ak i dex min xamrin ci sàngara lazzatin mu di neex li shaaribiina ñeel wow naan ñi wa anhaarun ak i dex min asalin ci lem musaffan mu di mu ñu sellal xent ko ci ndab. Wala hum te ñeel na leen fiihaa ci moom min kulli samaraat ci yëpp meññeet wa magfiratun ak njëggal min rabbihim bu tukkee ci borom seen. Ndax kooku ne àjjana kaman mel na ni ka xam ne huwa moom xaalidun aji sax la fi naari ci sawara. Wa suqu màng leen maa an wa suqu màndal leen maa an am ndox xamiman mu di tàng lool fa xattaa muy dagg amaahum ay butit seen. Wa minhum am na ci ñoom man yastami kuy déglu ilayka ci yow boo dee xutba te ñooy naafeq ya. Xatta ida xaraju ba bu ñu génnee min indika fi yow xaalu ñu ne li ñeel ñaaña wuutul ilma joxees na leen xam-xam ci saaba yi maada xaala lu muy wax aanifan léegi. Ulaayika allazina ñooñooy ñaaña tabia tey na allahu Yàlla ala xulubihim ci seeni xol wattabau ñu topp ahwaahum ay bànneex seen. Wallazina ñaaña te daw gindiku nañ zaadahum dolli na leen xudan ak jub aataahum dikk na leen taqwaahum ak ragal Yàlla seen. Fa hal yanzuruuna ndax dañu muñandiku ndax duñu muñandiku illa saa ndara bis penc an taatiyahum mu dikke leen baxtatan ci betteel. Faxad jaa dikke na ashraatuha ay màndargaam xarug weer ak yónni yonen ba. Fa annaa lahumu lu leen di jariñ isaa jaatuhum bu dikkee leen bis penc zikraahum ak waar seen. Faalam xamal annahu naka moom laa ilaaha déet benn buur bu yeyoo jaamu boobu jaamu ko dana jariñ ba nga ko jaamu du root illallahu bu dul Yàlla. Wastaxfir na nga jéggul li dambika ñeel say bàkkaar walil muminina ak ñeel way gëm ñu góor ñi wal muminaati ak way gëm ñu jigéen ñi. Wallaahu Yàlla yaalamu dana xam mutaxallabakum ab wëlbatiku waay seen ci bëccëg wa maswaakum akub saxuwaay seen ci guddi. Wa yaqulu te dana wax allasiina ñaañi amanu gëm nañ lawlaa nusilat lu tere wàccees suuratun aw saar ci digle jihaar. Fa idaa unsilat ndoom wàcceef na suuratun aw saar muxkamatun wuri wu ñu xereñ wa zukira tuddeef fi xaatim alxitaalu xeex raayata nga gis allasiina ñaaña fii xulubihim nekk na ci seen xol maradun woppi sikk yanzuruuna ñuy xool ilayka ci yow nazaral maxshi xoolu ku ñu ragal alay ku ñu ragalloo alayhi ci moom minal mawti ci dee. Fa awlaa lu gën a way lahum ñeel leen taatun ak topp wa xawlun ak wax maaruufun ju rafet. Fa idaa azama su dogoo al amru mbirum xare falaw sadaqullaaha suñu dëggaloon Yàlla lakaana kon mu nekk xayran lahum di gën ci ñoom. Fa hal asaytumu ndax yéen in tawallaytumu ndeem falu ngeen an tufsidu ngeen yàq fil ard ci suuf wa tuqatti'u te ngeen dagg arxaamakum ak mbokk seen. Ulaayika ñooñu allasina ñooy ñaaña laanahum rëbb na mu leen allahu Yàlla asammahum mu tëxal leen wa ama absaarahum te mu gumbaal ay gis seen. Afalaa yatadabbaruun ndax duñu settante alquran. Am ala xulubihim wala dafa nekk ci aqfaaluha ay xomb seen. Inna alladina naka ñaaña Murtad nañu ala adbaarihim ci ay gannaaw seen, min ba'di ma tabayyana, gannaaw bu biree, lahum mu ñeel leen alhudaa jub ga. Sawwala rafetal na ash-shaytaanu lahum ñeel leen wa amlaa te mu mébét loo ko guddug dundam lahum ñeel leen. Saalika googu réer bi annahum ci naka ñoom xaalu wax nañ lillasiina ñeel ñaaña karihu sib nañ maa nazala la wàcc na allahu Yàlla ci yéefar ya sanutiicukum danañ leen topp fi ba'dil amri ci lenn ci mbir yi ci noonu yonente bi ak téye nit ñi ci jihaar ñu wax ko ci lu nëbbu. Wallaahu Yàlla ya'lamu dana xam asraarahum mbir yu nëbbu seen. Fa kayfa idaa tawaffathum naka bu leen reyee almalaaikatu malaaka yi yadribuuna ñuy dóor wujuuhahum ay xar kanam seen wa adbaarahum ak seeni gannaaw. Saalika noonu jullit ñi faate bi annahum ci naka ñoom ci sababas naka ñoom ittaba'u topp nañ ma asxata la sàññe na la merloona allahu la sàññe na allahu Yàlla wa karihu te ñu sib ridwaanahu ngërëmam fa ahbata mu sippiku amaalahum ay jëf seen. Am xasiba ndax limaari wut allasiina ñaaña fi xuluubihim nekk na ci seeni xol maradun wopp an lan yuxrija naka du génne allahu Yàlla adgaanahum ay mbañeel seen. Walaw nasaa'u suñu sooboon la araynaakahum ñu wan la leen fala araftahum nga xam leen bisimaahum ci seeni tur wala taarifannahum da nga leen xam fii laxnil xawli ci maanaam wax ji. Wallaahu Yàlla yaalamu dana xam amaalakum ay jëf seen. Wala nabluwannakum danañ leen nattu xataa na'lam ba nu xam almujaahidiina minkum way jihaar wa saabiriina ak way muñ ña wa nabluwa ñu feeñal axbaarakum ay xibaar seen ci topp ak mooy. Inna alladina kafaru naka ña weddi saddu te ñu dëddu an sabilillahi wala fi yoon Yàlla wa shaaqu te ñu wuuteeg ar rasula yonente min ba'di ma tabayyana lahumul huda gannaaw bu dëgg bi réew ñeel leen lan yadurru laaha duñu lor Yàlla shay'an dara wa sa yuxbitu xal set naa sippi amaalahum ay jëf seen ci sarax ak yeneen. Yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm atiu llaha topp leen Yàlla wa atiu rasula te ngeen topp yonente bi wala tubtilu te bu leen yàq amaalakum ay jëf seen ci may. Inna alladina kafaru naka ña weddi wa saddu an sabilillahi te ñu dëdd wala fi yoon Yàlla summa maatu topp ñu dee ci loolu wa hum te ñoom kuffaar wa wedd lañ falan yaxfir allahu lahum Yàlla du leen jéggal mukk. Falaa tahinu bu leen doodi wa tad'u ngeen di woote ila salmi jëm ci maro wa antum te yéen al a'lawna yéene way not ña wallahu Yàlla ma'akum ànd naag yéen walan yatirakum du gotti leen amaalakum ay jëf seen. Innama alxayaatu dunya naka dund bu suufe ga laabun poom mag la wala lahwun ak poom gone. Wa in tuuminu ndeen da ngeen gëm wa tattaqu te ngeen di ragal Yàlla yuutikum dina leen dikkal mu Yàlla ujurakum ay yool seen wala yasalkum te du leen laaj amwaalakum ay alal seen. In yasalkumuha su leen ko laajee fa yuxfikum te mu xuux leen tabxalu da ngeen nay wa yuxriju te dana génne nay ga adxaanakum ak mbañeel seen diine ak mbañeel seen diine lislaam. Haa antum haula yéen a ngi nii tud'awna def na woo leen li tunfiqu fi sabilillahi ngir ngeen dund la ci yoonu Yàlla. Fa minkum am na ci yéen may yabxal ñuy nay wa may yabxal ku nay fa innaha naka moom yabxal an nafsihi nay na ñeel boppam. Wallahu alxani Yàlla mooy aji woomal ja wa antumul fuqaraa yéenay way aajo wañu jëm ci moom. Wa in tatawallaw ndéem dëdd ngeen waliif ak topp yastabdil mu wat xawman aw nit xayrakum ñu dul yéen summa laa yakunu topp duñ nekk amsaalakum di seeni morom. Suuratul fatxi madaniyatun 29 aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Inna naka noon fataxnaa ubbi nan laka ñeel fatxan ak ubbi mubiinan guddi aji biir li yaxfira ngir na jéggal laka ñeel allahu Yàlla maa taxaddama la jiitu min zambika ci bàkkaarub xeet sa Ca sikkoon da nga yegg, ña sikkoon da nga yeggam déet, ña sikkoon da nga yeggam déet. Wa ma taaxara, ak la ñu defagul ci bàkkaar. Wa yutimmu, te dana mottali, ni'matahu, xéewalam, alayka, ci yow, ubbil la réew ya. Wa yahdiyaka, te dana la jubal, siraatan, aw yoon, mustaqiman, wu di aji jub, muy lislaam. Wa yansuruka, dana dimbale, allahu Yàlla, nasran, ndimbal, asiisan, gu di tedd, di toroxte di ca làmb. Huwa allazi, mooy kaaka, ansala, wàcce na, as-sakinata, daluk xel, fii xulubi mu'miniina, ci xolu way gëm ñu Yàlla, liyasdaadu, ngir ñu dolliku, imaanan, ak gëm, maa imaanihim, ànd ak gëm seen. Walillaahi, ñeel na Yàlla, junuudu samaawaati, kuréeli asamaan ya, wal ard, ak suuf ya. Bu ko neexoon du ngeen xare. Wa kaana, nekk na, allahu Yàlla, aliman, di aji xam, xakiman, di aji xereñ. Waaye digle na jihaar li yudxila, ngir mu dugal, al mu'miniina, way gëm ñi ñu góor ñi, wal mu'minaati, ak way gëm ñu jigéen ñi, jannaatin, ay àjjana, tajri, yooyu dina daw, min taxtihaa, ci suufam, al anhaaru, wal ya, xaalidiina, ñuy way sax, fiihaa, ci moom. Wa yukaffir, tamuy far, anhum, ci yéen, sayyi'aatihim, ay ñaawteef seen. Wa kaana, nekk na, saalika, loolu, indallaahi, fa Yàlla, fawsan, di ak texe, aziman, gu di aji màgg. Wa yu'addiba, te dana mbugal, al munaafiqiina, naafiq yu góor yi, wal munaafiqaati, ak naafiq yu jigéen yi, wal musrikiina, ak way bokkaale yu góor yi, wal musrikaati, ak way bokkaale yu jigéen yi, azzaanniina billaahi, ñooy jort ca Yàlla, zanna saw i, njort lu ñaaw, alayhim, nekk na ci ñoom, daairatu saw i, mujj gu ñaaw. Wa gadiba allahu alayhim, te Yàlla mere na leen, wa laanahum, te rëbb na leen, wa aadda lahum jahannama, te xarool na leen jahannama, wa saat, te bon na moom jahannama, masiiran, ci mujj. Walillaahi, ñeel na Yàlla, junuudu samaawaati, kuréeli asamaan wal ard, ak suuf ya. Wa kaanat, nekk na, allahu Yàlla, asiisan, di aji tedd, xakiman, di aji xereñ. Inna, naka nun, arsalnaaka, yebal nanu la, shaahidan, ngay aji seere saw xeet bis pénc, wa mubashiran, tey aji bégle way jub ña, wa nadiran, tey aji xupp wa da way dëng ña. Li tuuminu, ngir ngeen gëm, billaahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak ndawam la, wa tuazziruuhu, te ngeen dimbale ko, wa tuwaqiruuhu, te ngeen màggal ko, wa tusabbixuuhu, te ngeen di tudd ak sellam, bukratan wa asilan, suba ak ngoon. Inna alladina, naka ñaaña, yubaayi'uunaka, jaayante nañoo yow, bay'atu ridwaan yawmal xudaybiya, innama yubaayi'uuna Allaha, naka ñoom ñi ngi jaayanteeg Yàlla, yadullaahi fawqa aydihim, loxol suñu borom ma nga ca kaw seeni yoxo. Fa man nakasa, ku firi wëllëre, fa innama yankusu, naka dana firi wëllëre, ala nafsihi, ñeel boppam. Wa man awfaa, ko matal na, bima ahada alayhi llaaha, ca lam wëllërante ak Yàlla, fa sa nuutihi, xalsat nanu ko dikk, ajran asiman, yool bu màgg. Sa yaqulu, dana wax, laka ñeel almuxallafoona, ñoo ñu wuutal ña, minal araabi, ca sàmm ya, shagalat naa, soxlaal nañu, amwaaluna, ay alal sunu, wa ahluna, ak sunu ñooñ, fastaxfir lanaa, jéggalul ñu. Yaquluuna, ña ngay wax, bi alsinatihim, ci seeni làmmiñ, maa laysa fi xulubihim, lu nekkul ci seen xol. Xul, waxal, fa man yamlik, kenn du moom, lakum, ñeel leen, minallaahi, ci Yàlla, shay'an, dara, in araada, ndem namm na, bikum, ci yéen, darran, lor, aw araada, wala mu nam, bikum, ci yéen, naf'an, njëriñ. Bal li fi nekk, kaana, nekk na, allahu Yàlla, bimaa taamaluuna, ci la ngeen di jëf, xabiiran, di aji xereñ. Bal li fi nekk, zanantumu, jortu ngeen, annaka, luy mbir, lan yanqaliba, du wëlbatiku, ar rasulu, yonente bi, wal muminuuna, ak way gëm ñi, ilaa ahlihimu, jëm ci seen ñoñ, ilaa ahlihimu, jëm ci seen ñoñ, abadan, faw. Wa zuyina, te rafetaleef, saalika, loolu, fii xuluubihim, ci seen xol, fii xuluubikum, ci seen xol. Wa zanantum, te jort ngeen, zanna saw i, njort lu ñaaw, wa kuntum, te nekkoon ngeen, xawman, di aw nit, buuran, ñu di way alaku. Wa man lam yumin billahi, ku gëmul Yàlla, wa rasulihi, ak ndawam la, fa inna, naka nun, a'tadnaa, xaral nañu, lil kaafiriin, ñeel way wedd ñi, sa'iran, sawaraw sa'iir. Walillaahi, ñeel na Yàlla, mulku samaawaati, moomeelug asamaan wal ardi, ak suuf sa. Yaxfiru, dana jéggal, li man yashaa, ñeel ku ko soob, wa yu'adhibu, te muy mbugal, man yashaa, ku ko soob. Wa kaana, te nekk na, allahu Yàlla, gafuuran, di aji jéggal, rahiman, di borom yërmaande. Sa yaquulu, dana wax, almuxallafuuna, ñooñu wuutal na, idan talaqtumu, ndéem bee ngeen, ilaa maxaanima, jëm ci màngu Xaybar, li taaxuduha, ngir ngeen jël ko, zaruna, bàyyi leen nu, nattabi'ukum, nu topp leen.
Yuriduuna danañu namm ay yubaddilu bu ñu wattee kalaamallaahi wax Yàlla la mu jagle màggug Xaybar, la mu jagle màngug Xaybar ahlul Xudaybiya. Xul waxal lan tattabi'uuna du ngeen topp nu kadaalikum naka noonu xaala wax na allahu Yàlla min xabli ci njëkk sunu dellu. Fa sa yaquluuna danañu wax bal li fi nekk taxsuduuna naa dangeen noo iñaane bal li fi nekk kaanoo nekkoon nañ laa yafqahuuna duñu dégg illaa xalilan dara lu néew. Xul waxal lil muxallafiina ñeel ñu ñu wuutal ña minal araabi ca sàmm ya sa tuddaana dees na woo leen ngir nattu ilaa xawmin jëm ci aw nit uuli ba'sin ñu di waroom kàttan shadiidin ñu di tar muy waa Faris nag naka Ruum. Tuxaatiluunahum da ngeen xeex ak ñoom aw yuslimuuna wala ñu tuub. Fa in tutiu su ngeen toppee yuutikumullahu Yàlla dana leen dikke ajran ab yool xasanan bu di rafet. Wa in tatawallaw ndéem dëdd nañ kama tawallaytum ni ki ngeen dëdd min xablu ca njëkk yu'adibkum dana mbugal leen adaaban ak mbugal aliman gu di aji metti. Laysa alal ama déet di war gumb xarajun bàkkaar ci bañ a dem ca jihaar ja, wala alal araji déet di war aji làgg xarajun bàkkaar, wala alal maridi déet di war aji wopp xarajun bàkkaar. Wa yuti allah wa rasuluhu ku topp Yàlla ak ndawam la yudxiluhu dana ko tàbbal jannaatin ay ajjana tajri yoo dana daw min tahtihaa ci suufam al anhaaru yal ya. Wa man yatawalla ku daw nu'azibhu dana ko mbugal azaaban ak mbugal aliman gu di aji tar. Yeneen bi dafa jëm Màkka ba yegsi fa Xudaybiya yónni Usmaan mu wax waa Màkka ak dikkam, ku fen dikk ne leen Usmaan waa Màkka rey na ko. Yeneen bi ne na ñépp dikk jaayante, jaayante dee. Ba ñu ko defee nag ndeke Usmaan deewul. Yàlla gërëm leen ci digal leen ñu dellu ba déwén ñu wubbi Màkka. Dara xewu fa, du xare du dara. Laxad radiya gërëm na allahu Yàlla xanil mu'miniina ci way gëm ña is yubaayi'uunaka ba ñuy jaayante ak yow taxta shajara ca ron garab ga. Fa alima mu xam Yàlla maa fi qulubihim la ne ca seen xol ci ndigal. Fa ansala mu wàcc as-sakinata dal ga alayhim ci ñoom wa asaabahum mu saxal leen mu yoolal leen fataxan ak ubbeeku xariban gu di jege muy fataxu Xaybar ba ñu bàyyi ko fa Xudaybiya. Wa maxaanima akum koom kasiiran gu bari yaaxuduunahaa danañu ko jël min Xaybara jóge jëli Xaybar. Wa kaana nekkoon na allahu Yàlla asiisan di aji tedd xakiman di aji xereñ. Waadakum doon na leen allahu Yàlla maxaanima ay koom kasiiratan yu bari taaxuduunahaa yooyu da ngeen jël ko Faris ak Ruum. Fa ajjala mu gaawalakum ñeel leen haadihi bii muy Xaybar. Wa kaffa mu fekk aydiyan naasi yoxoy nit ñi ankum ci yéen ba ngeen demee yahuud ya dañu doon bëgg a def ci seen njaboot seen gannaaw lu bon, sunu borom sànni ci seen xol ak ragal ba ñu ba ko. Wala takuuna ak ngir mu nekk moom màngu gu ñu gaawe googu aayatan di màndargam ndimbal lil mu'minina ñeel way gëm ñi. Wa yahdiyakum te mu jubal leen siraatan aw yoon mustaqiman wu di aju jub. Wa uxraa ak yeneen màng lam taqdiru yooyu jotagu leen alayha ci moom muy waa Faris ak Ruum. Xat axaata leen na allahu Yàlla biha ci moom xam na ne yéena ko moom. Wa kaana nekkoon na allahu Yàlla ala kulli shay'in ci lu mu xadiran di aji attan. Walaw xaatalakum suñu xeexoon ak yéen allazina ñaaña kafaru weddi nañ ci Xudaybiya la wallu kon ñu dëddu al adbaara wane gannaaw summa laa yajidu topp duñu am wala yéen ndimbal wala nasiran du caaginu ndimbal. Sunnatullahi loolu mooy yoonu Yàlla allati yoon waawa xad xalat wéy na min xam ne ci njëkk.
Noonu la daa jëfanteeg ñi fi jiitu woon. Walan tajida, te doo am, doo fekk, li sunnatillaahi, ñeel yoonu Yàlla, tabdilan, ak wattu. Wa huwa moom allasi mooy kaaka kaffa feg na aydiyahum seeni yoxo ankum walif leen, wa aydiyakum ak seeni yoxo yéen anhum walif ñoom, bi batni Makka te ca biir Makka, min ba'di an azfarakum, gannaaw ba mu toftaloo leen, alayhim ci ñoom, ci doon bëgg a bett xarab yonent bi, ñu jàpp leen, jéggal leen, moo waral yéwén loo ga. Wa kaana nekkoon na, wa kaana nekk na allahu Yàlla basiran di aji gis bi ma taamaluun ci li ngeen di jëf. Hum ñoom allasina ñooy ñaaña kafaru weddi nañ wasadduukum ñu dëdd leen xanal masjidil xaraam walif masjidil xaraam wal hadiya te ñu fekk hadiyu ja maakuufan mbir mu lu ñu tàyyi an yabluxa mu jot mahillahu bérébam. Walaw laa rijaalun dogal ko nag aw gaay muminuuna ñu di way gëm wa nisaa'un aku jigéen muminaatun ñu di way gëm nekk ca Màkka te du ngeen leen xàmmee lam taalamuhum du ngeen leen xam an tata'uhum ba ngeen rey leen ci biir yéefar yi ba ngeen ba waaw ba ngeen rey leen ci biir yéefar yi fa tusiibakum ba jot leen minhum ci ñoom ma'aratun gàcce ñu naa dañuy rey seen ñoñ diine bi xeyri ilmin ci lu dul xam te da ngeen leen a xàmmeewul. Doga nag loolu ma digal leen wubbi Màkka waaye digaluma la digalaguma leen ko. Li yudxila ngir mu dugal allahu Yàlla fi rahmatihi ci yërmaande man yashaa ku ko soob muy ñooñu mu bañ ñu rey leen. Law tazayyalu doonte tàqale Law tazayyalu doonte tàqalikoo nañu ak yéefar yi la azabna kon dinañ mbugal allasiina ñaaña kafaru weddi nañ minhum ci ñoom adaaban mbugal aliman gu di aji tar. Id jaala ba def na allasiina ñaaña kafaru wedd nañ fi xulubihim ci seen xol alxamiyata jombulu xamiyatul jaahiliya jombulu nitu ceddo. Fa ansala mu wàcc allahu Yàlla sakinatahu dalam nga ala rasulihi ca ndawam la wa alal muminina ak ki way gëm ñi ba topp ñu leen ba ñu leen fekkee xanaa yéwénaloog ñoom ñu dellu si déwén tàbbi Màkka. Wa alzamahum mu taqala leen kalimata taqwa baatu ragal Yàlla te mooy laa ilaha illallah. Wa kaanut nekkoon nañ axaq di gën a yee bi haa ci moom wa ahlaha ak ñoñam. Wa kaana nekk na allahu Yàlla bi kulli shay'in ci lépp aliman di aji xam. Yonente bi dafa géntu ñu tàbbi Màkka ba aj ba def yépp ba ñu leen fekkee bañ a yéwénloo ci dégg ci dikk déwén naafeq yi sikk géntam ga Yàlla ne waxat sadaxa dëggal na allahu Yàlla rasulahu ndawam la ar ruya gént ga bil xaq ci dëgg. Wa tadxulanna da nga tàbbi almasjida alxaraam masjidul xaraam insha allah soobe Yàlla aminina di woy wóolu muxalliqiina ruusahum di woy wat seen bopp ca ñay watu wa muqassiriina di woy jàmp ca ñay jàmp. Laa taxaafuuna du leen ragal mukk. Fa alama mu xam maalam taalamu lu ngeen xamut ci yëwanloo gëmu leen digal. Fa jaala mu def min dooni saalika ca njëkk wubbi déwén ga fataxan ak ubbiku xariban gu di jege fatax muy fataxu Xaybar. Wa huwa allasi mooy kaaka arsala yabal na rasulahu ndawam ya bil hudaa ci ak jub wa diinil xaq ak diiney dëgg muy lislaam li yusxirahu ngir na mu yëkkati ko ala lazina ca ya ca des kullihi yëpp diine yi ci des yëpp Wa kafaa, doy na, billaahi, ci Yàlla, sahidan, seere. Muhammadun, Muhammad, rasulullahi, mooy ndawul Yàlla. Wala seen ñaaña maahu, ànd nañu ak ñoom mu jullit yi, ashiddaun, way jàgg lañu, alal kufaara, ci way wedd ñu Yàlla, roxamaa, waaye way yërëmante lañ, baynahum, seen diggante. Taraahum, da nga gis leen, rukkaan, ñu ngay julli, sujjadan, di way sujjóot, yabtaxuuna, ña ngay sàkku, fadlan, ngëneel, minallaahi, lu tukkee ci Yàlla, wa ridwaanan, ak ngërëm. Siimaahum, màndarga seen, fii wujuuhihim, leer la gu nekk ci seen xarkanam, ñu leen koy xàmmee ca laaxira, min athari sujuudi, ci jeexitul sujjóot yi ñuy def ci seen jë. Saalika, loolu de, masaluhum, mooy aw melo seen, fi Tawraat, ci téereb Tawraat. Wa masaluhum, te mooy aw melo seen, fil injiili, ci téereb Injiil. Kasar'in, mu ngi deme ni am mbay, axraja, moom génn na, shat'ahu, pusaam, fa aazarahu, te mu dëxëral ko, fastaxlasa, te mu dëxër, fastawa, te mu ne temm, ala suuqihi, ca kaw ay weelam. Yu'jibu, dana yéem, assuraa, baykat. Lu tax mu nuróole loolu? Li yaxiisa, ngir na mer, bihim, ci ñoom, alkufaar, yéefar yi. Waxada, dig na, Allahu, Yàlla, allazina, ñaañe, amanu, gëm nañ, wa amilu saalihaati, te ñuy jëfe yiw, te ñoom, minhum, am na ci ñoom, maxfiratun, ak njëggal, wa ajran, akub yool, asiman, bu di aji màgg. Suuratul Xujuraati madaniyatun, 18 aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha alladina aamanu, ay yéen ñi gëm, laa tuxaddimu, bu leen jiitu ci jëf wala ci wax, bayna yadayillaahi wa rasuulihi, ci kanam Yàlla ak yonente bi te du ndigalam. Wattaqullaaha, na ngeen ragal Yàlla, inna Allaha, naka Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm, laa tarfa'u, bu leen yëkkate, aswaatakum, ay waat seen, fawqa sawti nabi, ca kaw baatub yonente ba. Wala tajharu, te bu leen biral, lahu, ñeel ko, bil xawli, ca wax ja, ka jahri baadikum, ni ki biirlu lenn ci yéen, li baadin, ñeel la ca des, comme ni ngeen di waxante ci seen diggante. An taxbata, kon dana wàcc, amaalukum, ay jëf seen, wa antum, te yéen, laa tash'uruuna, du ngeen yëg. Inna alladina, naka ñaaña, yaxudduuna, danañu suufeel, aswaatahum, ay waat seen, xinda rasulillahi, fa teew yonente bi, ulaayika, ñooñu, alla seen ñooy ñaaña, imtaxana, nattu na, Allahu, Yàlla, xulubuhum, ay xol seen, li taqwa, jëm ci ragal Yàlla. Lahum, ñeel na leen, maxfiratun, ak njëggal, wa ajrun, akub yool, azimun, bu di màgg. Inna alladina, naka ñaaña, yunaadunaka, danañu la woo, min waraa'il xujuraat, ca gannaaw kiiraay ya, aksaruhum, la ëpp ci ñoom, laa yaqiluun, duñu xellu. Walaw annahum, doonte ñoom, sabaru, muñ nañ, xataa taxruju, ba génn, ilayhim, jëm ci ñoom, lakaana, kon mu nekk, xayran, di gën, lahum, ñeel leen. Wallaahu, Yàlla, xafurun, aji jéggal la, rahimun, aji yërëm la. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, in jaakum, su leen dikkee, faasixun, ab saay-saay, bi naba'in, ci ab xibaara, fa tabayyanu, biir lu leen ko, an tusiibu, ngir bañ a tooñ, xawman, aw nit, bi jahaalatin, ci ak réer, fa tusbihu, ngeen di mujj, ala ma faaltum, ci la ngeen def, naadimiina, di way rëccu. Dafa am ku yoneen ba yónni woon, muy Walid ibnu Uqbata, yónni ko ci aw nit ngir jël asaka ya. Mu ragal a yegg ngir lu xewoon diggam ak nit ñooña. Ca waxtu reer ga mu dikk ne bañ nañu te dañu ma doon bëgg a rey. Yonent ba di waaja yebal ca ñoom xare, ñu dikk fa ne ko waxul dëgg. Loolu moo tax suñu Boroom wàcc aaya boobu. Wa'lamu, na ngeen xam, anna fiikum, naka nekk na ci yéen, rasulullahi, ndawul Yàlla, ku ci wax lu amul Yàlla xamal ko ko.
Law yutiicukum, su leen toppoon, fii kasiirin, ci lu bari, minal amri, ci mbir ma, la anittum, kon ngeen bàkkaar, ndax du ngeen koy wax lu xamul. Walakin Allah, wante Yàlla, xabbaba, bëgg naa soppaloo, ilaykum, jëm ci yéen, al imaana, gëm, wa zayyanahu, te mu bëgg koo rafetal, fi xulubikum, ci seen xol, wa karaha, te mu bëgg a sibloo, ilaykum, ci yéen, alkufra, weddi, wal fusuq, ak caay-caay, wal isyaana, ak mooy. Ulaayika, ñooñu, hum ñoom, arrashiduuna, ñooy woy jub ña. Fadlan, muy ngëneel, minallaahi, lu jóge ci Yàlla, wa ni'matan, tey xéewal. Wallaahu, Yàlla, alimun, aji xam la, xakimun, aji xereñ la. Wa in taifataani, ndeem ñaari kuréel, minal muminina, ci way gëm ñi, iqtatalu, xeex nañu, fa aslihu, na ngeen defar, baynahuma, seen diggante. Fa in baxat, ndeem beew na, ihdaahuma, benn kuréel ca ba ca des, xalal uxra, fa xaatilu, na ngeen xeexeek, allati, kuréel baaba, tabxi, dana beew, xataa tafi'a, ba mu dellu, ilaa amrillaahi, ci ndigalul suñ borom. Fa in faa at, su delloo, fa aslihu, na ngeen defar, baynahuma, seen diggante ñoom ñaar, bil adli, ci maandu, wa aqsitu, maandu leen, inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbul muqsitin, dafa bëgg way maandu ña. Innamal muminuuna, naka way gëm Yàlla, ixwatun, ay mbokk lañ ci diine. Fa aslihu, na ngeen yéwénal, bayna axawaykum, diggante seeni mbokk bu ñu xëccoo. Wattaqullaaha, te ngeen ragal Yàlla, la'allakum, ndax lee yéen, turxamuuna, yërëmeef leen. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm, laa yasxar, bu reetaan, xawmun, aw nit, min xawmin, ci weneen nit, asa an yakunu, ndax xaj na ñu nekk, xayran minhum, di leen gën fa Yàlla. Wala nisaaun, bu aw jigéen ree, min nisaa'in, ci weneen jigéen, asa an yakunna, xëy na jigéen ñoo ñuy ree nekk di gën, xayran minhunna, di leen gën fa Yàlla. Te ñu di leen ree. Wala talmizu, bu leen ayibal, anfusakum, bopp seen, loo def sa moroom sa bopp nga ko def. Wala tanaabasu, bu leen wootante, bil alxaabi, ci laq bi xaste, niki yow saay-saay beeg yow yéefar bi. Bii sa bon al ismu, turu alfusuuxa wadib saay-saay moom ak faasiq, baadal imaani, gannaaw bu gëm wàccee. Wa man lam yatub, ku ko def te tuubu ko, fa ulaayika, ñooñu, hum ñoom, azzalimuna, ñooy woy tooñ ña. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, ijtanibu, na ngeen wattaniku, na ngeen teet, kasiran, lu bari, mina zanni, ci njort, inna ba'da zanni, naka lenn ci njort, ismun, bakkaar la. Wala tajassasu, bu leen di raju di toppatoo seen awray moroom. Wala yaxtab, bu jëw, ba'dukum, ñenn ci yéen, ba'dan, ña ca des. Ayuhibbu, ndax bëgg na, ahadukum, kenn ci yéen, an yaakula, mu lekk, laxma axiihi, yàpp mbokkam, mayitan, mbir muy aji dee. Fa karihtumuuhu, sib leen ko. Jëw ko ak lekk yàppam ñooyam. Wattaqullaaha, na ngeen ragal Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, tawwaabun, ab jéggalekat la, rahimun, borom yërmaane la. Yaa ayuha naasu, yéen nit ñi, innaa, naka nun, xalaqnaakum, bind nañu leen, min dakarin, ci góor, wa unsa, ak jigéen, wa ja'alnaakum, ñu def leen, shu'uban, ngeen di ay giir, wa xabaa'ila, shu'uban, ngeen di ay sël, wa xabaa'ila, ak i giir, li ta'aarafu, ngir na ngeen xamante, waaye du ngir ngeen fuukarante wala di xastante. Inna akramakum, naka ka gën a tedd ci indillaahi fa Yàlla, atqaakum, mooy ka ëpp ku ragal Yàlla ci yéen. Inna Allaha, naka Yàlla, alimun, aji xam la, xabiirun, aji xereñ la. Xaalat, wax na, al araabu, sàmm ya, aman naa, gëm nan. Xul, waxal, lam tuuminu, gëmu leen, walakin, waaye, xoolu, wax leen, aslam naa, wommatu nanu. Wala maa yadxulu, waaye tàbbeegut, al imaanu, gëm, fii xulubikum, ci xol seen. Wa in tutiu, su ngeen toppee, allah, Yàlla, wa rasuluhu, ak ndawam la, laa yalitkum, du gotti leen, min amalikum, ci ay jëf seen, ci yoolub jëf seen, soy an dara. Inna Allaha, naka Yàlla, xafurun, ab jéglekat la, rahimun, borom yërmaane la. Innamal muminuuna, naka way gëm ña, Allasi mooy ñaaña aamanu gëm nañ billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak ndawam la, summa lam yartaabu topp sikkuñu, wa jaahadu ñu jihaar bi amwaalihim ci ay alal seen wa anfusihim ak seeni bakkan fi sabilillahi ci yoonu Yàlla ci jihaar. Ulaayika ñooñu hum ñoom as-saadiquuna ñoo dëggu ña ci seen gëm. Xul waxal, tuallimuuna ndax dangay xamal allahu Yàlla bi diinikum ci seen diine, wallaahu te Yàlla yaalamu dana xam maa fi samaawaati la na ca asamaan ya wa maa fi ard ak na ca suuf ya, wallaahu Yàlla bi kulli shay'in ci lépp la alimun aji xam la. Yamunnuuna danañu ñaax xalayka ci yow an bopp aslamu wommatu nañu, ñu naa ko dimbalenu ci li nga am ndax jihaaroo ci nun, danoo dikk tuub ak sunu njaboot, jox nu lu nu lekk. Xul waxal laa tamunnu bu leen ñaax xale yee ci man islaamukum islaam seen, bal li fi nekk allahu Yàlla yamunu dana ñaax aleykum ci yéen an hadaakum ngir jubal na leen lil imaani jëm ci gëm, in kuntum ndem nekk ngeen saadiqiina di way dëggal ci li ngeen wax ne gëm nañu. Inna Allaha naka Yàlla ya'lamu dana xam xayba samaawaati kumpay asamaaw ya wal ardi ak suuf ya, wallaahu te Yàlla basirun aj gis la bi maa taamaluun ci li ngeen di jëf. Suuratul majiidi makkiyatun 45 aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Qaaf wal quraani, giñ naa ca alquran almajiidi jadi tedd. Yéefari Màkka gëmuñu yonent bi. Bal déedéet, ajibu yéem nañ an jaahum bu dikke leen munzirun aji xuppe minhum bokk ci ñoom. Fa qaala mu wax alkaafiruun way wedd ña haasa gii waar de shay un mbir la ajibun mu yéeme. A ndax a ida mitna sunu faatoo wa kunna te nekkoon nan turaaban di suuf, ñu ne dana doon dekki. Saalika loolu rajul ak del ak dekkal la baidun guddi sori. Suñu boroom ne xanaa naa xam nanu maa tanxusu la wàññi na ko alaadu suuf minhum ci ñoom, wa indana te nekk na fi ñun kitaabun ab téere xafizun bu di wattu lañ ko dénk, muy lawxul maxfuuz yi ñu dogal yépp a nga ci. Ba li fi nekk kaddabu wedd nañ bil xaq ci dëgg ci Alxuraan, lamma jaahum ba dikk na leen, fahum ñoom fii amrin ñu ngi ci am mbir marijin mu di jaxasoo, ñii ne way la, ñii ne jabar la, lu nekk. Andax dañoo gëm? Falam yanzuru xooluñu ila samaa i jëm asamaan fawqahum ca kaw seen, kayfa banaynaaha naka ñu ko tabaxe ci lu dul keno, wa zayyannaaha ñu taaral ko ci biddiw, wa maa laha te déet di ñeel ko min furuujin ci ay xar-xar. Wal arda suuf madadnaaha tàllal nañu ko, wa alqaynaa ñu sànni fii ci moom rawaasiya doj yuy saxal ko, wa am bat naa ñu saxal fiihaa ci moom min kulli zawjin ci wépp xeet bahiijin wu di taaru, tabsiratan mbir mu mu di ko wane bàyyi koo fi nun, wa dikra akuk fàttali li kulli abdin ñeel bépp jaam munibin bu di aji dellu ci Yàlla. Wa nazzalnaa nu wàcce mina samaa jóge asamaan maan am ndox mubaarakan mu di mu ñu barkeel, fa am bat naa ñu saxal bi ci moom jannaatin ay dër, wa xabbal xasidi ak peppum xasid, wa naxla tàndarma ja baasi xaatin mbir mu ñu di woy gudd, laxaa ñeel na ko talxun meññet nadiidun mu di rankaloo, rizqan muy wërsëg lil ibaadi ñeel jaam. Wa axyaynaa te ñu dundal bi ci moom baldatan am réew mayitan mu di bekkoor, kasaalika niki nii alxuruuja génn ga ca wàmmeel ya, kaddabat weddina xablahum ca njëkk seen xawmu nuuhin nitu nuux, wa asxaabu rassi ak waroom teen ba, wa samuudu ak samuud, wa aadun ak aad, wa Firawna ak Firawna, wa ixwaanu luutin ak mbokki luut, wa asxaabul aykati ak asxaabu aykat, xawma tubbain ak nitu tubba, kullun ñooñu ñëpp kazzaba weddina ar rusul yonante ni quraysin, fa xaqa Te war waidi ab tëkku sama. Afa ayiinaa, ndax lottu nanu, bil xalqi ci bind ga al awwali ga di njëkk, kon lottunu ci dekkal ga. Bal li fi nekk hum ñoom fi lafsin aji nekk lañ ci sikk min xalqin ci ak bind jadidin gu di yees muy dekk ga. Wala xad xalaq na bind nanu al insaana nit wa naalamu te danañu xam maa laala tuwasis dana yar yari bihi ci moom nafsuhu am xelam. Wa nahnu te nun aqrabu ñoo gën a jege ilayhi ci moom ci xelam min xablil waridi ci buumuk xol. Is yatalaqaa, fàttalikul ba ñëwee almutalaqiyaani yaari malaaka ya ñu wakkil nit xanil yamini ci ndeyjooral nit ka wa ani shimaali ak ci càmmooyam qaidun yaari way jekki lañu. Maa yalfidu du génn min xawlin ci wax illaa ladayhi nare nekk na fi moom raqibun aji wattu atiidun juddi teew. Wa jaa at mu dikk sakaratul mawti manditem dee tiis wa bil xaqi ànd ak mbirum laaxira mu gis ko xam ne lépp am na bu ko gëmoon ak bu ko gëmul. Daalika googi dee maa kunta mooy la nga nekkoon min ci moom taxiidu di jooy. Wa nufixa wala fi suur ca bufta ba saalika bisub wal ba yowmul waidi mooy bisub tëkku ba. Wa jaa at mu dikk kullu nafsin bépp bakkan jëm ca pang ma maaha ànd ak moom saaiqun aji màng wa shahidun ak aji seere jëfam. Laxad kunta nekkoon nga ci àdduna fi xaflatin ci càggan min haasa ci lii xew ca bis ba. Fa kashaf naa ñu wuññi an ka walif la xitaa aka sa muuraay fa basaru ko ab gis sa al yawma tey xadiidun aji ñaw la. La nga weddi woon ci àdduna lépp gis nga ko tey muy dëgg. Wa xaala mu wax xarinuhu malaaka ma ñu ko lëkkale woon haada gi maa ladayya man atiidun aji teew la ñu wax Maalik ala sànnil sànnil fii jahannama ci jahannama kulla kaffaarin képp ku di aji weddi aniidin bu di jekk bu di jeng walif dëgg mannaain ku di tere lil xayri ñeel aw yiw mu'tadin ku di tooñ muribin ku di aji sikk. Allazi kaaka jaala def na ma allaahi ànd ak Yàlla ilaahan ab buur aaxara beneen fa alqiyaahu ñu sànni ko fil adaabi shadiidi ci mbugal bu targa. Xaala wax na xarinuhu aji lëkkaloo mooy seytaane seytaane sa ñu ko lëkkale woon rabbanaa yow suñu borom maa atxaytuhu béeloowuma ko de walakin waaye kaana nekkoon na fi dalaalin ci ak réer baidin ku di aji sori ma woo ko rekk mu wuyu ma. Ah kay yaa ma bewloo ne yaa ma woo. Xaala wax sunu borom laa taxtasimu bu leen xuloo la day fi man waxat xaddamtu jiitaloon naa ilaykum jëm ci yéen ci àdduna bil waidi ca tëkku ba maa yubaddalu déeful watti alxool wax la day fi man wa maa ana te déet man bi zallaamin mooy aji tooñ lil abiid ñeel jaam ña ba ñu leen mbugal te tooñuñu. Yawma yaqulu bis ba dana wax li jahannama ñeel jahannama hal ndax imtalaate fees nga wa taqulu muy wax jahannama hal min mazidin ndax am na ndolleen amatuma fenn fu ma ko def fu ma def ndolleen. Wa uzlifat jegeelee fa aljannatu àjjana lil muttaqina ñeel way ragal Yàlla ña xeyra baidin duñu aji sori. Ñu gis ko mu jege lool ñu ne leen hada lii ngeen gis maa mooy laala tuwaaduuna def na dig leen ko li kulli awaabin ñeel na képp ku di aji dellu ci boroomam xafiisin bu di wattu dayali boroomam. Man xashiya ka ragal na arrahmaan sunu borom bil xay bi ci kumpa te gisu ko wajaa amu dikk bi xalbin ci ab xol muniibin bu di dellu ci Yàlla. Ñu ne leen udxuluha dugg leen àjjana ja bi salaamin ànd ak mucc ci lépp lu ñu ragal. Daalika boobu bis day yowmul xuluudi mooy bisub sax ba la ko jiitu lépp du sax. Lahum ñeel na leen maa yashaa'una lu leen soob fiihaa ca àjjana ja wala day naa Te nekk na fi nun masiidun ndolleen lu xel dajut. Wa kam lu bari ahlaknaa alag nan xablahum ci njëkk waa Màkka ñii min xarnin ci ak maas humu ñoom ashaddu ñoo gën a tar minhum ñoom batshan ci kattan. Fa naqabu bëtt leen fil bilaadi ci réew mi. Hal min maxiisin, ndax am na benn jooyu xaay ci dee? Ndax am na benn jooyu xaay ci dee? Inna fi daalika, naka nekk na ci loolu ñu tudd la dikra ak waar liman ñeel ki nga xam ne kaana nekk na loxo ñeel ko xalbun am xel aw alxaa wala mu dajeek asamha dégg waxutu moom shahidun muy aji teewal xolam. Wala xad xalaqnaa bind nanu asamaawaati asamaaw ya wal ard ak suuf ya wa maa baynahuma ak nekk seen diggante fi sittati ayyaam ci 6 fan. Sana te laaluñu min luxuubin ci ab coona. Yahuud yi de Yàlla noppalu na ca bisub gaaw. Fasbir muñal ala ma yaquluna ca la ñu wax ñoom yahuud yi ak yéefar yi yépp. Wa sabbih te nga sàbbaal bi hamdi rabbika cantuk sa borom xabla tuluu'i samsi njëkk fenku ba muy julli suba wa xablal xurubi ak njëkk soga muy tisbaar ak tàkkusaan. Wa minal layli fa sabbixhu na nga ko sàbbaal muy timis ak wa idbaara sujuudi muy naafila yi ci gannaaw farata yi. Wastami déglu lii may wax yow ma yunaadi bis ba dana woote almunaadi aji woote ja muy Israfil min makaanin ci ab barab xaribin bu di jege. Doju baytul maqdis moo gën a kawe asamaaw ci suuf sépp. Yow ma yasmauna bis ba danañu dégg ñoom mbindeef yépp as sayxata yuuxu ga bil xaq ci dëgg. Saalika loolu yowmul xuruuji mooy bisub génn ba ci bàmmeel ya muy wallu ga ñaareelu muy wallu ñaareelu bufta ba. Inna naka nun nuhyi danañ dundal wa numiitu te nuy rey wa ilayna te jëm na ci ñun almasiiru delluwaay ba. Yawma tashaqqaqu bis ba dana xar al ardu suuf sa anhum ci ñoom siraan mbir mu ñu di way gaaw. Saalika loolu xasrun ak peeg la xale naa ci ñun yasiirun gu du yomb. Ndax nun aalamu ñoo gën a xam bi maa yaquluuna ca la ñuy wax ñoom yéefar yi Xuraysin. Wa maa anta te déet yow alayhim ci ñoom bi jabbaarin ngay aji feeñal kàttan ndegam danga leen di waar rekk. Fa dakkir waaral bil qur'aan ci alqur'aan ja may yaxaafu ku dana ragal wa'iidi ab tëkku sama. Suuratu zaariyaati makkiyatun 60 aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Wa zaariyaati giñ naa ca ngelaw yay jëri suuf zarwan ak jëri. Fal xaamilaati ya di topp niir wa, niir wa yenu ndox wiqran ak diis. Fal jaariyaati ak gaal yay daw ci ndox yusran ci jàppandi. Fal muqassimaati ak malaaka yay séddale taw bi ak wërsëg yi amran ci ndigalul sunu borom. Innama tuuaduna naka la dee fi dëël leen ci dekki la saadiqun dëël bu di aji dëggu la. Wa inna diine naka pay ga gannaaw xisaab la waaqiun amul benn sikk. Wa samaa'i asamaan zaatil xubuki sani boroomi ndomb ay ñëkk-ñëkk. Innakum naka yéen la fi xawlin ci ay wax muxtalifin yu di aji wuute. Ñii naa jabar la, ñii naa waykat la. Yuufaku dees na wëlbati anhu waliis yonent ba ak alxuraan manufika ka wëlbatiku ka wëlbatiku waliis jub. Xutila alagees alxarraasuuna way fen ña. Alladina ñaaña hum ñoom fi xamratin ña nga ca nëggum réer saaxuuna way juum lañ. Yasaluuna danañu laaj ayyaana kañ la yawmu diini bis pénc. Yawma hum bis ba ñoom yuftanuuna Dees na mbugal leen xalan naara ca sawara. Ñu naa leen duuxu, mas leen, fitnatakum, seen fitna, haada ji allasi jaaja kuntum nekk ngeen tastaajiluuna di yàkkamti ci àdduna ngir yëjj bii ci moom. Innal muttaqina, naka waa ragal ñu Yàlla, fi jannaatin nekk nañ ci àjjana, wa uyunin ak ay gëti ndox, aaxidiina ñu di way jàpp, maa aataahum la jox leen rabbuhum boroom seen ci yool. Innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ xam ne daalika njëkk lool muxsinin di way rafetal ci àdduna. Kaanu nekkoon nañ xalilan lu néew mina layli ci guddi maa yahjauna la ñuy yàndoor. Wa bil asxaari ak ci njël yi hum ñoom yastaxfiruuna ña ngay jéggul. Wa fi amwaalihim nekk na ci seeni alal xaqun aq li saa'ili ñeel aji laaj wal mahroomi ak ku ñu xañ ka ngir fegu ci laaj. Wa fil ardi nekk na ci suuf si aayaatun kiimaan lil muuqiniina ñeel way wóoluñu. Wa fi anfusikum nekk na ci seen bopp ba tey aayaatun kiimaan afalaa tubsiruuna lu tere ngeen settantal. Wa fi sama nekk na ci wàllu asamaaw risqukum seen wërsëg ndax taw fa lay bàyyi ko. Wa maa tuu'aduuna la dee fi deel leen ci mbugal ak tuyaabo. Wa rabbi samaa i giñ naa ci borom asamaan wal ardi ak suuf innahu naka la dexalees leen la xaqun aji dëggu la mislama annakum kem naka yéen tantiquuna da ngeen tudd mel ni la ngeen di wax. Xëy ndax ataaka dikk na la xadiisu dayfi Ibrahima waxtaanu ganuk Ibrahim al mukramiina ña di ñuñ teral. Is daxalu ba ñu duggee alayhi ci moom fa xaalu ñu wax nuyoo nanu salaaman. Xaala Ibrahim aleykum salaamun yéen xawmun aw nit ngeen munkaruuna ñu ñu lënt xamuñu leen ci xelam la ko wax. Faraaxa te mu ne yomm ilaa ahlihi ca waa këram fajaa mu dikke bi ajlin ci yëkk samiinin wu di duuf. Fa qarrabahu mu jegeel ko ilayhim jëm ci ñoom xaala mu wax alaa taakuluuna ndax du ngeen lekk ñu bañ a wax dara. Fa awjasa mu yar yari minhum ci ñoom xiifatan ak ragal. Xaalu ñu ne laa taxaf bul ragal ay ndaw lanu rekk. Wa basharuhu ñu bégal ko bi xulaamin ci su ngóor alimin su di bari xam-xam. Fa aqbalat mu jublu imraatuhu jigéenam ja fi sarratin ci saraxolle fa sakkat te mu pes waccaxa xar kanamam waxaalat mu wax ajuusun màggat laa aqiimun mu di jërmel na may amee doom. Xaalu ñu ne kadaalika naka noonu xaala wax na rabbuki sa boroom innahu naka moom huwa moom Yàlla alxakim mooy aji xereñ ja alalim mooy aji xam ja. Xaala wax na fa maa xatbukum luy mbir seen ayyuhal mursaloon ñeen ñi ñu yónni ñi. Xaalu ñu ne innaa naka nu ursilnaa yónneef nanu ilaa xawmin jëm ci aw nit mujrimiina ñu di tooñ nitu Luut li nursila ngir nu sott alayhim ci ñoom xijaaratan ay xeer min tiinin ci ban bu ñu togg musawwamatin mbir mu nuy lu ñu màndargaal bindu turu ku ne ci dojam wa koy alag. Inda rabbika fa sa borom lil musrifiina ñeel way jéggi dayoo ña ci njaaloo góor. Fa axrajnaa ñu génne man kaana ka nekk ne fiihaa ci moom ca dëkk ya minal mu'miniina te bokk ci way gëm ñi. Fa maa wajadnaa fekkuñu fiihaa ci moom xayra baytin lu dul ab néeg minal muslimiina ci jullit yi. Wa taraknaa ci way wamatu ñi wa taraknaa ñu bàyyi fiihaa ci moom ca dëkk ya. Kadaalika naka noonu najzi lañuy faye alxawma nit ña almujrimiina ña di way tooñ.
بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرخد.